أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan borom bi bale muy sunu borom, borom bi tabaaraka wa taala yal nañu boole baal. Seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, tey jii di nekk sunu juróomeelu daje. Juróomeelu daje bi nag dañuy dugg saar wi ñu tuddee suuratu Abasa. Abasa, waaw, Abasa di firi kanam gu ñëkk, kanam goo xam ne niñ ko sañee wax ni mu kanam gu ñàng. Waaw, mooy Abasa. Suuratu Abasa, bu ñu delloo ci tartib bi ci biir Alquran, mooy nekk 80eelu saar boo jógee ca kaw di ñëw, waaye ay aayam nekk 42 aaya. Saar wi nag am sababu nuzul niñ koy waxe, am saar wi lu ko tax a wàcc, waaye tënkuwul Alquran, tënkuwul ci jamono, tënkuwul ci xew-xew. Maanaam loola ko taxoon a wàcc bu amee ci keneen it, bu boobaat loola ca moom la jëm. Waaw, li taxoon a wàcc saar wi, yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi dajale ashraaf yi nga xam ne ñoo nekkoon ci giir Xuraysin, maanaam notable yi nekkoon ci Xuraysh te nekkuñu woon ay jullit. Waaye benn bis ñëw rek pour déglu yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi. Yonent bi di leen waar, loolu nag neex ci moom. Tey daal maa ngi wax, ñi ngi xerawlu, nii ngi tekk di ma déglu, rafuñu. Mel na ne sama kàddu gi daal bu daanoo dana ci am ñoo xam ne ci la ñuy jógee tuub. Waaw, loolu neex yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi, mu leen di déglu, ñu koy laaj, muy tontu, di wax, ñuy yëngal seen bopp di ci bàyyi xel. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alayhi bu ñu ko sañee wax, mel ne xawu koo gëme. Waaw, ndax niñ koy, maanaam tey niñ koy xerawloo di ko déglu. Waaye benn saxaaba bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, waaw, Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, nga xam ne yaayam moo taxoon sax ñu koy dàkkentale, ndax moom silmaxa la woon. Waaye comme silmaxa ay bëtam dafa nëbb niñ koy waxe, ñu ne yaayam kii de mooy yaayu waa ji nga xam ne dañ ko nëbb, maanaam dañoo nëbb ay bëtam. Looloo waral tur wa ci benn ci wax yi. Waaw, waaye Abdullahi Ibnu Ummi Maktum di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom silmaxa la woon. Bu ñëwee dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: wax ma lenn ci li la sa borom xamal. Waaw, wax ma lenn ci li la sa borom xamal. Waaw, li la sa borom xamal, wax ma ci lenn. Boo ko defee yonent sallallahu alayhi wasallam da daan jàng alxuraan muy dégg, comme moom du gis, mu cay jàpp di mokkal, di ko mokkale noonu. Waaw, ndeysaan, sama waa ji Abdou Gueye Ceefaas jeg saaw, noonu la de, noonu la mel. Ku mel ni sëñ Abdou Gueye, waaw, ngay wax rek muy jàpp, waaw, bu paree dàq la koo tari. Waaw, ci sëñ Abdou mu ngi noonu. Waaw, nga xam ne Abdullah ibnu Ummi Maktum noonu la ko yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi daan jàngale. Waaye bis bi mu nekkee ak notable yi Màkka yi, ñi nga xamante ni ñooy jiite yéefar ya, ñëw ci kanam yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax ñuy xerawlu, yonent bi xaw koo gëme. Abdullah ibnu Ummi Maktum daa di ñëw, ndeysaan, ñëw ci yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi, waaw, di ko wax naan: yaa Muhammad, allimni mimma allamaka Allah. Waaw, léegi yonent saa sallam, comme Abdullah ibnu Ummi Maktum moom jullit la ba pare, moom nu ñu koy waxee denc la budul yàqu. Yonent saa sallam gis ni kii moom tege naa ko à côté, comme ñi nga xamante ni tuubaguñ, xaaral ma wax ak ñoom. Waaw, maanaam daal wuyuwu ko. Waaw, di wax ak moom, yonent saa sallam wuyuwu ko ba kanam gi xaw a mel ni lu soppeeku. Yàlla di ko xamal nag ni waaraate moom boo koy def, booy yeete, booleel ñépp. Abdullah ibnu Ummi Maktum mii ak ñi sa kanam ñoo yem. Waaw, waara ku la ci soxla.
Waxal ak moom, te booy seet sax moom nga war a gën a waxal, ndax moom mi ngi ci ñun te ñee nag wóoragu la fuñ jëm. Loolooy sababu wàcciw saar wii. Sunu borom tabaaraka taala saar wi door comme ni saar yépp daan doore, te mooy bismillahi, ci kon ci turu buur bi laay tàmbalee samay wax, mooy mboolem lu may wax ak lu may def. Arrahman, Yàlla mi nga xamante ni mooy xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahim, Yàlla muy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Nee na abasa, ñëkk na, waaw, ñëkk na, ñàng na, maanaam kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax muy wax. Wata wallaate dëddu na, maanaam faalewul kii di wax ak moom. Waaw, te kat waroon na koo faale. An jaahu, ba nga xam ne ni dikkal na ko al ama, gumba ga, te mooy Abdullahi Ibnu Ummi Maktum moo dikkal yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom, te yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyiwul la xel ca wax ja, ndax maanaam daa xawula gëme ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéefar yi muy waarte tey ñu ni tekk di ko déglu. Waaw, Yàlla ni yeneen saa sallam: wa maa yudrika, lan moo la xamal ni la'allahu, ama mbes lee moom mooy amaana moom mii ñëw di la laaj, boo ko waxee moom yazakka, maanaam dana ci la li nga koy wax dana ko dégg ba selle ci, maanaam ba ay bàkkaar, ba laabe ci ay bàkkaaram. Waaw, ba laab ci ay bàkkaaram. Lan moo la wax ni kii li nga koy bëgg a wax nii ci dana ci dégg loo xam ne bu ci jógee ci lay tàqalikook ay bàkkaar, ci lay defee loo xamante ni ay bàkkaaram day tàqalikook moom, nga nar ko koo xañ, bu ko xañ aw yadakkaru, wala boo ko waxee ba pare lu lay wóor ni dana fàttaliku. Waaw, te fa zakkirin nafaati dikra aw yadakkaru kon, wala boog ni dana fàttaliku, dana waaru, dana dégg la ngay wax ba fatanfaahu, mu jariñ ko, ñenn ñi fatanfauhu, mu jariñ ko ak dikra, waar gi li nga koy wax. Ku la wax ni boo ko waxee du ci jariñoo. Waaw, moom Abdullahi Ibnu Ummi Maktum, Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbaa doo ko yaa ngi koy xañ lu rëy. Waaw, manoon na li nga koy wax boo demee ci la ay bàkkaaram naroon a jeexe, lii nga koy wax ci la naroon a waaroo. Waaw, kon bu ne ñëwee ni la wax ma, waaye wax ko rek. Amma man istaxna, moo tax saar wi, gannaaw saar wi, Abdullah Ibnu Ummi Maktum bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ko yonent sallallahu alayhi wasallam di woowee rek mooy marhaban bi man aatabani fiihi rabbi. Waaw, wa yabsutu lahu ridaahu. Ndeysaan, ni bu ne bu agsee rek, bu agsee ci bunt bi rek, yéen saa sam daan ko jàll sil, yow mi nga xamante ni yaa tax Yàlla di ma yedd. Waaw, ndeysaan, fonk mujj ko fonk lool, taf ko ci kawam. Bu ñëwee nee na mu jël làmbaay li mu yoroon sax, ndeysaan, ka waaw, wala manto bi mu tegoon ci kawam mu jox ko. Waaw, mu sol, ndeysaan, mu mujj tafu ci yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi. Nga xam ne loolu dafa neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi corrigé gi ko Yàlla corrigé dafa neex yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi. Bokkul ak jamono ji nag, boroom xam-xam, waaw, sama classe gi moom da nga leen di corriger rek, ndeysaan, ñu gis seen bopp, waaye du noonu. Aha, ku wàcci kooku nag yonent Yàllaa ko sañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa salaamu alayhi. Fii nga war a jaar, Yàllaa koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa salaamu alayhi ni ko amma man istaxna, ndaal ki nga xam ne nag, waaw, ñu ngi ci juróomeelu aaya bi ci suuratu Abasa. Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: amma man istaxna, ndaal ki nga xam ne doylu na wërif la, ki nga xam ne mooy yëfër yi ngay waxal, nga xam ne ñoom am nañ seen alal, ñoom ñi ngi ci diine ji ñuy topp, dangaa yaakaar ci ñoom rek. Waaw, fa anta lahu tasadda, maanaam ya ñi nga xamante ni dangaa yaakaar ci ñoom di leen gaaral leen, tax na nga jublu ci ñoom, bàyyi Abdullah Ibnu Ummi Maktum. Waaw, nee na ñooñu ki nga xam ne moom am na lu mu jàpp ba pare nga di ko wutal, nga di ko gaaral li nga yor, fa anta lahu tasadda, ba tax nga jël say responsabilité ko di ko gaaral li nga yor. Te wama alayka, ñeelu la, amoo benn xam-xam ci lii, allah yazakka, ni ndax moom dana gëm wala du gëm. Waaw, te kee moom wóoroon na la, wama yudrika la'allahu yazakka, moom Abdullah ibn Ummi Maktum moom wóor na la ni dugg na ba noppi. Kii ñii nga tax nga gannaawal ko, wóor la ñoom fu ñuy mujj ak yow. Wama alayka allah yazakka, waaw, amoo benn dara leeru la ci ñoom fu ñuy mujj, dañuy gëm wala duñu gëm. Te boo xam ne ñëpp a ci yem, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, di silmaxa di njàccaar, waaw, képp ku mu mën a doon, Yaa ci yam ak sa moroom, boo ñëwee soxla ci dañ la cee war a jox. Fa man shaa, ku mu neex, dakara, waay mu fàttali ko, mu ñëw di ko tudd. Ku mu neex mu ñëw ngay wax muy dégg, di ànd ak yow di répété ba keroog mu koy mokkal. Kon Abdullah ibn Ummi Maktum lim def am na ci sañ-sañ. Wax dëgg Abdallah, borom bi tabaraka wa taala kaasal na ko niñ koy waxe. Wa man shaa dakara, ndax alquran ji fii suxufin, ñu ngi ko def ci ay téere, mu ngi ci téere, waaw, mukarrama, téere boo xamante ni bu ñu teddal la, téere bu ñu teddal la ca sunu borom, téere la boo xam ne marfuatin, bu ñu yëkkati la ca sunu borom ba tey, mutahara, bu ñu laabal la wëli seytaane di ca am yoon. Borom Jalaaleen nee na dañ ko laabal ba seytaane amu ca benn yoon, seytaane amul yoon ci alquran. Waaye ba tey ci loxo yu wóor la nekk, bi ay di safara, waaw, bi ay di safara, mi ngi ci ay loxoy malaaka yoo xamante ni ay ambassadeur lañ. Safira ni ñu koy waxee mooy ki nga xam ne dafay teewal réew ci gox, waaw, wala mu teewal réew ci réew. Bu ko defee malaaka yooyu di ambassadeur yoo xamante ni ñooy jël alquran ja sunu borom tabaaraka taala joxe leen ko gannaaw mu ko jëlee ca lawxul mahfuz, ñu indil ko yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi. Kon bay di safara, alquran ji loxo ci loxo yu wóor la nekk. Waaw, wallaay loxoy malaaka loxo yu wóor la de. Jamono ji ñuy dund nii nga xam ne ñu ngi ci jamonoy couvre-feu, xam ne bu 20 heures jotee ñu ni ñëpp nañ dugg ci kër yi, kenn du am sañ-sañu génn. Moo ne loolu de ay nit rek ñoo yor ay liif taxaw ci mbedd mi. Naxam bu doon ay malaaka yori liif taxaw ci mbedd mi wala ñu yori mbol de, bu boobaa mbokk yi génn du am de. Waaw, kiraamin barara, kon ay loxo yu wóor la alxuraan ji tege, bi ay di safara kiraamin barara, ñoo xamante ni ñu tedd lañ, ñoom malaaka yee ñu baax lañu. Xutilal insaan, ndeysaan, genre ñaan la goog dañ ko ñaanal yéefar bi. Xutilal insaan, yàlla na yéefar bi dee rek, maa akfara, lu ko tax a weddi yàlla, lan la gis ci weddi yàlla ba gëmul. Waaw, xutilal insaan, xutilal insaan, yàlla na yéefar bi dee, maanaam yéefar bi ka dee, wala rëbbum yàlla mi ngi ci kaw yéefar bi. Al insaanu foofa yéefar yee, maa akfara, looloo leeral ni al insaanu labalul ñëpp, yéefar yee tax muy wax. Maa mbir maa akfarahu, maanaam la ko weddiloo ba tax mu weddi mooy lan? Waaw, la ko weddiloo ba tax mu weddi mooy lan? Te moom sax nag mooy kan bañ ni ko gëmal lii gëmu ko? Waaw, yéefar bi weddi mooy kan? Ndax min ay shay'in xalaqa, waaw, ci lan la ko yàlla nee na ci lan lañ ko bind, moom ci luñ ko bind. Waaw, min nutfa, benn nutfa toqent maniyu, yàlla nee na ñu ngi ko bind ci toqent maniyu. Waaw, la sëñ ba waxoon, maa sa takabbura alaysa tiinu, waaw, min maniyin tum naa yaa fatiinu. Waaw, kii nit ko mën a doon ci toqent maniyu nga déparé. Waaw, min nutfatin xalaqa, yàlla nee na toqant maniyu ci laa ko bind de, muy fonki. Waaw, fa xaddara, yàlla daa di koy bind ba mu ak àgg ca dayo bind. Yàlla dogaluk bindam mooy étape yi. Waaw, nekku lumb, nekk toqant maniyu, nekk deret, nekk lumbu, waaw, nekk suux, nekk yax, dem yaa ngi nag muy ñub mu nekk nit. Fa qaddara, maanaam borom bi tabaaraka taala daal di dogal ak bindam ci moom ba mu matee ci biiru yaayam. Yàlla nee na suma sabila, gannaaw loolu nag ma daal di sàkku aw yoon, yasarahu, woo xam ni moo ko jàppandal ba mu mën a génn. Waaw, yàlla sunu borom tabaaraka taala dañuy wax ne ci te gën a li wax nit fa muy jaar juddoo fa, borom bi tabaaraka taala xereñam dong moo ko mën a jaarale mu juddoo foofa. Waaw, waaye dañuy wax ne képp koo xamante ni juddu nga, ñu bëggoon a jaarale waat la fa nga xamante ni fa la juddoo, kooka ak lu ñu xereñ xereñ bu boobaa coono lay jur wala loraange, waaye du sotti. Waaye suñu borom tabaaraka taala nag ne suma sabila yasarahu. Waaw kay, suma sabila yasara foofu classe imam gi ak imam Mor, ndeysaan imam Mor Ak imaam Moor Mate ak imaam Moor dinaa dégg ñu ciy wax ay wax naan bu jigéen tollee ci diggante boo defee néeg néeg nii mën naa bañ a yeex ci moom. Mi ngi noonu. Ah, loola nag lu leen seen borom yankeewal la, ñu war ci joxe, Yàlla ñu ci jox. Su ma sabila yasarahu, Yàlla ni nag muy ma génnee ko mu ne ci kaw suuf di dund ay wërsëg mu ko muy daje ak moom. Léegi nag dem na ba dund fi li mu waroon a dund. Summa amaatahu fa aqbarahu. Waaw, Yàlla daat koy rey nag, ñu daat koy rob rek. Summa amaatahu fa aqbarahu, Yàlla nee na ma daa di koy faat, ñu daal di koy rob. Waaw, moo tax diggante boobu du sore, nit ka xas na faatu rek la ngay dégg mooy lan, kañ lañ koy rob rek. Summa amaatahu fa aqbarahu, Yàlla nee na ma faat ko, ñu daal di koy rob. Su may saa saa, topp bu neexee sunu borom. Moo tax lam waxoon démb rek wax ji firndeel na ko. Sunu borom tabaaraka taala kenn xamul ay waxam. Waaw, ila rabbika muntahaha la waxoon. Bés penc xam nga Yàlla rek ko xam. Moo tax bi muy wax fii tuddul kañ la. Su may saa saa ansarahu, da koy neex rek mu dekkal ko. Waaw, Yàlla nee na su may saa saa, topp bu ko soobee moom sunu borom, ansarahu, mu dekkal ko. Waaw, kalla ak jàjj moo ne de ak lii ma ko defal lépp, bu dekkee nag ba taxaw ci sama borom ba maanaam képp koo xamante ni jaar nga fii yëpp, Yàlla nee na ba ma dekkal la nga taxaw ci sama kanam. Kalla ak jàjji, maanaam di leeral, di xamle ni lamma yaqdi ma amarahu, moo ne la ko Yàlla digaloon de defu ko, deful lépp. Waaw, am bu dee am na lu mu ca defit, Yàlla nee na bari na lu mu bàyyi. Kalla lamma yaqdi ma amara, moo ne la ma ko digaloon de defu ko. Mbokk yi, ñu ngi nekk ci suuratu Abasa ci aaya 23. Yàlla nee na doomu aadama moo ne fi ma jaar ak moom fépp de taxul la ma ko santoon mu def ko. Lu doy waar la nag, waaw, wax ju doy waar la sunu borom tabaaraka taala. Kii lii nag aw xas la, aw xas la ci mboolem koo xamante ni la sunu borom tabaaraka taala rëdd ni def ko defoo ko. Waaw kay, Yàlla na borom bi tabaaraka taala defal ñu dégg ak topp. Xam naa niñ ko doon waxee rek lañ dellu di ko waxee. Ñu ngi ñëwaat ci bind bi, jaaraat ci ngir mu gën a ratax ci ñenn ñi. Lépp lu ci leer jàpp ndog Yàlla, mbaa xam ne it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk mat doomu aadama, waaye leer rek lañ ciy jublu. Waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom, in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.